Fii ci Tambacounda, gannaaw ba kilifa yi jëlee dogal reprendre transport interurbain bu ñu suspendre woon depuis le 24 mars ngir xeex mbas mi di coronavirus, Iseta TV doxantu ci gare routière bu ñu duppee garage Dakar ngir xool effectivité reprise boobu.
Ñu ngi sant Yàlla quoi, ndax metti woon na ñu gaare 3 mois wala 3 weer ci olof. Mais nag ñun xam nga ñu ngi daw Tamba Kaolack. Bi mu gaaree dañ dem suñ dëkk ñibbi, yóbbaale suñuy oto, toog ci kanam njaboot gi, dund ko ak ñoom. Mais nag ñu ngi sant Yàlla daal, jeexaat na wala boog commencé waat nañ ci.
No yiirumi noon kana no yaarde no feewiri, tawi no jokkira ni aray moƴƴay tan.
Transport bi de, niñ ko dundee fu mu ne nii, maanaam li ñu gëj a yëngu, loolu moom métti woon na trop. Waaye nag gannaaw dellu siwaat nañu, alors xam naa ni moom dañoo delloo buum ci boy boy ba rek.
Mbaa waa garage bi jël nañu seeni matuwaay ngir respecter digle yu fi waa kër docteur teg ngir ñu aar seen bopp te aar client yi ci mbas mi lëmbe réew mi.
Léegi moom maanaam comme li ñuy wax ci mesure de prévention yi, bon, les lavages de mains, bon, et puis les ports de masque et puis l'identification du client, c'est une bonne chose parce que kooku baax na trop. Lu tax mu baax? Parce que lu koo fi yëpp fu mu wàcc nga xam ko, bu kaa amee pour retrouver ko day yomb.
Départ bi amoon nañu jafe-jafe ba tey ci yooyu jafe-jafe lañ ne mooy lan? Problème mu lavage de main bi. Ñun yiñ fi amoon, ñun ñoo génnee suñ disposition bopp, jël ay pôle teg ko, teg ci setala am yeneen yoo xam ne amoon nañ ci matuwaay bi ñuy ñëwaat, fekk na ñu jël suñ précaution pour li nga xam ne mooy aar doomu aadama yi. Ndax buñ sañoon, wax dëgg Yàlla, arrêt bii ñu am nii duñ ko am. Mais nag comme xas na am ba pare, li ko waral mooy jàngoro ji nga xam ne mooy lëmbe réew mi. Kon kenn amut sago sudul ñu toog rek jël mesures yi nga xam ne danañu musal ci jàngoro bi. Am na ay masques yu ñu jox nag ak ay sel yoo xam ne pour laver de main beeg yi nga xam ne dañuy jël ay précautions, ay liste di ko def pour oto bi en cas bu départ boo léegee lépp lu ci mun a am lu ne ñu trouver que ne kii voyagé woon nga démb, mu ne waa foo demoon, mu ne Missirah wala Dialokoto wala Kédougou, ban oto la andi woon, ñu ne numéro tel. Mooy yi ngeen gis nii, mooy yi ngeen gis nii, dañ koy remplir. Su oto bi demee, ñun dañ koy jël ñu denc ko quoi. Suñ ko dencee, boo léegee lu ci am lu ne rek danañ mun a wax borom li nga xam ne moom mooy filiation am, numéro téléphone ba ci adresse bu leer boo xam ne bu ëllëgee pour génnee ko du jafe. Loolu ñun ñi nga xam ne ñun ñooy waa garage beeg suñuy coxeur ak suñuy chauffeur jël nañ ci mesure yu mat sëkk. Lépp lu ñu lewoon nañ ko def rek ci ay précautions, chauffeur yi ànd nañ ci, ñu ngi koy def bu baax parce que dañoo bëgg lu leen di musal, musal seeni client.
Muy chauffeur, di client, di jaaykat, bépp doomu aadama buy dem ci garage yi ci jamono yi war nga bàyyi xel digle yi, ndax coronavirus jàngoro ju gaaw a wàlle la te du ay fo.